Des autres, loolu àdduna la. Salaamaaleykum Ablaye Diop, maa ngi lay bégge bu baax a baax, di nuyu auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu RFM. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane. La lan laay waxati? Bane naka laa ko mën a woowee? Xaaral sax, maa ngi ñëw ci utal la benn tur, le Bane le grand défunt, ak sama waa ji nga xam ne tarkal sama compagnon de sommeil.
Waaw.
Moom.
Non, seen nelaw yi dem yi kay to wër naa àdduna moom.
Ban yow.
Gars yi dama ko laaj, ma leen koy envoyé avec plaisir kay.
Ah, nga ni da ngaa toog nii démb ci nga dàqee ko.
Démb bi mu wàccee moom te laa nekk ci daal di ko envoyé nelaw yi, ma koy envoyé nit ñi ba ñu doog jot.
Fay laa ko gis de, moo tax fay laa ko gis.
Ah.
Billaahi, fay laa ko gis.
Non, distribué naa ko bu baax. Tas na moom, tas na.
Maa ngi lay ziar Ban.
Gars yi partagé leen.
Waaw, maa ngi lay ziar di la balaax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, di la di ñaanal ñëpp jàmm. Ah Njaay, nopp yaay xasan. Waaw Njaay, say nopp dina xasan. Njaay, kontaan ci yow, di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi déglu ak ñi ne ci réew mi ak ñi ne bitim réew, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, na askan wi am jàmm bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Njaay, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax, Ababacar.
Mbaa mu ngi dox.
Maa ngi sant rek. Compagnon de sommeil.
Waaw, compagnon de sommeil.
Ah, yi daje ci réew mi kat, Aba, fu mu daje nit nelaw.
Dëgg la de.
Macky Sall nee na nañu tëdd 21 heures.
Waaw.
Réew mi amul xaalis.
Dëgg la de.
Corona bi dar ñu ne dar man ko. Koor gi ñëw dooleeku ci.
Billaahi.
Buntu rajo bi fees dell.
Aba, ñun bu ñu tëddul di nelaw it, da nga gis ku dox di nelaw.
Billaahi, foo ñu nelaw.
Danañ nelaw.
Faaw ñu nelaw. Faaw ñu
Léegi nag wax ci ñii siiwal nelawi jàmbur. Li nga def nii moo ngi dem ci réseaux sociaux yi di.
Benn la.
Amul dem.
Heure boo fi toogee naan Ah, amul benn la.
Ah, li may kaas kon noonu. Kon loolu laa def.
Yaa fi taxaw ne moytu leen réseaux sociaux yi, moytu leen WhatsApp bi, yaa ko fi wax ba pare yóbbuñu ci WhatsApp bi.
Yaa ko def de. Li ngay bañ de, loolu rek mën nga ko def moom.
So ah.
Baax na.
Da nga fayu.
La ilaha illa.
Waaw, man doo fi dul nelaw.
Nga gisee ak sama bu mu tax nga yaakaar ne sax nay bëñ.
Waaw, baax na.
Dem rek.
Fu ñu toll démb da ngeen may menacé.
Fu ñu yemoon.
Yéen a ngi may menacé de. Njaay, fi ñu yemoon mooy ndaw si.
Avant ñu yegg fañ yemoon.
Waaw.
Xam ngeen Modou Tine, borom Deluxe.
Waaw.
Maa joxoon yóbbante bu jëm ci yéen.
Waaw, nga détourné ko.
Dama ko fàtte woon. Man ba sama aajo fajoo laa leen fàtte.
Loolu moom du lu fi bees moom.
Vite fait yooyu ñuy rayee yoo.
Waaw.
La ñu jox sa xëjoor, nee na nga ko yóbbu pire ndax nawet baa ngi ñëw.
Dëgg la.
Nee na yow foo moom kenn xamul foo koy yóbbu.
Waaw.
Parfois.
Nee ko.
Waaw, daal mi ngi sama oto daal.
Waaw, nee ko vite fait.
Frais de waaw, frais de livraison yi ngeen may jox rek mën di leen ko.
Nee ko vite fait am na solo lool.
Waaw, d'accord.
Mais transport bi yóbbu vite fait, loolu tamit am na solo te motin ah tamit xanaa mieux war ni corona gi métti na.
Moom su ko yooyu jàppee moom assassin
Motin daaw joxe daawul joxe ay vite fait rek, mais corona gi bàyyiwul kenn.
Leen de laa ko xamal. Nawet baa ngi ñëw te daa yor luy ray ay yoo, bu ko jaay suul fii nag dana lamb.
Dëgg la de, dëgg la de, bu ñëwut fii day.
Waaw, day lamb.
Bu ñëwut fii moom mën na ko rëcc loolu moom.
Mais daal jox nañu ko, ma nga sama oto, yónnee leen ma frais de livraison, ma yónnee leen.
Am na solo, am na solo.
Kenn ñëw sama kër di ma yokk comme yéen ñi ay
Ah, ñun kay mënuñoo ñëw ndax fii dañ ñu fi jox ay dàmbu jën, nga dem yóbbu ko sa kër, ñeena njaay ngeen ne ma vendredi lañ ma ko jox, te bu nu ma ko woon téye ba leen di ko fi indiwaat day yàqu.
Ay lujum la woon ay.
Lujum, lujum, lujum. Ay jëmbaat fu ñu yemoon nga ni.
Xalaas Express kii. Ndeysaan, moom nee na dafa am ay prélèvement anapat, su ma juumul noonu lañ koy woowee de. Maanaam pièce opératoire da ko fàtte ci benn taxi. Fass Mbao la jóge woon. Doon dem Petersen. Nee na borom taxi bu ko gisee na ko dimbali, yóbbul ko Institut Pasteur. Bu demee danañ ko delloo transport am, na ko dimbali. Ah.
Dëgg la.
Ay ci kon.
Njaay, ñi ngi tolloon démb ci ndaw si doon saraxu jëkkër ji. Pour Sénégal gépp jàpp ko pour mu may ko baat.
Ko baatam ndax toog na 7 at.
Waaw.
Yoo xamante ne ji.
Waaw.
Gisul jëkkër te mënut a dem sëyi feneen.
Waaw, te fu ne ëpp na ko nag. Naan furna bu boy boy fu ne nga koy uppee. Ëpp na fu ne, ñaan na, saraxu na, ne nii léegi da koo teg pour Sénégalais yi jàppale ko, ñaanle ko. Xam nga da ngeen di gars yi naan santale ma yàlla. Kii dafay ànd woo askan wi pour ñu ñaanle ko jëkkër ji, mu dimbali ko, may ko baat. Mujj naa metti de.
Mujj naa metti kay.
Ah.
Mujj naa metti kay.
Déglu Ami Diallo.
Noonu maag moom na xalaat démb sonnoon naa ci moom, na xalaat loolu mu bàyyi ma te yàlla rek tax. Jotoogu ma ak moom dara, diggante day neex, mënatoo leen dem, ku nekk na nga dem te yàlla rek tax. Na dem dimbali ma ngir yàlla te bàyyi ma. Fii laa nekk, Dakar gii laa dëkk, mu yóbbu ma ci àll ba ma fay sëy, dafa souffrir lu métti, ay mbokkam di ma sonal, ay rakkam di ma xeex ak man guddi bëccëg, xaw ma xeex, ma sonn fa bu may ñibbisi fii, xaw ma fu ma jaar ci këru àdduna. Ma ñëw sama mbokk defaraat ma ba ma baax, na ma bàyyi ngir yàlla. Daf may jàpp trop xol ba mu futi. Su ma ñëwaatee suñu kër nekkaat mel ni ma war a mel, mu bëgg maa toppaat, loolu duma ko dund ak moom. Dama dimbali li laay war suñu mu bàyyi ma te yàlla rek tax. Ma téye nekk sama doom, nekk suñu kër, sama mag bi di jaay ndékki, may jàppale sama mag bi.
Di fa faraatu ci place bi, di ci suturlawoo, di ci lekk, di ci naan, di ci sol ay yére. Sama mag bu wax dëgg Yàlla, sama mag bu jigéen bi di ma jàppale guddi, di ma jàppale bëccëg. Moo tax ñëw ma sama benn morom. Lu ma am samay maga ma ko defal. Parce que Seydina Muhammad, sama armoire bi boo ko xoolee yére waa ji jënd ko lépp, samay maga ma ko defal. Événement ñoom la, lu xew ñoom la. Amul lu ma benn njëriñ, sonal ma sama dund. Lekk sax daf ma ko doon siis, damay tëdd bu guddi xiif, mu jënd lekk yee nànk ñaari doomam lekk ba suur, du ma woo. Ma muñ loolu yëpp sama biir xol bi. Mu nekk dund boo xam ne sonn naa, waa ji sonal na ma. Sama rakk papa ñëw na, ma expliqué ko problème bi. Ma dem maison de justice, ñu convoqué fa, wax a wax a wax, ñooñu wax nañ ba sonn, mu ne du bàyyi. Li ngeen mujjee dem tribunal, ñu dem tribunal tamit, tribunal yéeg beeg wàcc bi ba tey waxuñu ma dara lu leer. Barki démb ma woo ko téléphone di ko saraxu bay ñaan nan ko nga xool ci barke weeru koor bi ak doom yi Yàlla boole, rus naa taxaw tribunal ak samay doom, te nga ma bàyyi te Yàlla rek tax. Mu ne du ko def di jooy, du ko def di ree, bàyyiwu ma tey, bàyyiwu ma ëllëg. Man nag waa ji ku ma ci dimbali mu bàyyi ma. Yaayam bu ma ko woowee dafa ne ma kii su ma amoon baat bi mën ko génne, ba tey génne naa ko mu bala. Kii moo baaxul, amul jom. Papaam avant moo gaañu mu ngi si dëgg, maa ngi ci fen. Woo naa ko guddi, woo naa ko bëccëg. Papaam ne ma dama koo bàyyi àdduna àllaaxira. Ay famem ñëpp a ko bàyyi. Man nag duma fi nekk nag topp góor goo xam ne daal torox ba pare bëgg maa toroxal. Na ma bàyyi li laay war a suuli, moo gis ku baax ma dem jaamu ci Yàlla. Ndax tey jii nii xañ na ma samay doom, nangu na samay doom, mënuma leen a gis, mënuma leen dégg. Samay doom ñaata at a ngi nii gisuma leen, dégguma leen. Ngir Yàlla yonent bi na ma bàyyi. Sonal na ma, Ali Diallo lu tudd, sonal na ma sama dund. Waaw, depuis boobaa léegi ëpp na 7 ans. Moom nag amul jabar ba léegi, takkaatul jabar ba tey, amaatul jabar. Jël na samay doom, ñaari doom yu góor, kenn ku jigéen ki dafa gaañu, kooku moom gaañu woon na. Mën naa ne kooku sax naqara ko rey, ndax xale bu judd defoo ci moom dara, mu feebar entre hôpital sax amoo loo ko fajee, dañuy mujj di obligé di woo nit ñi pour ndimbal ñu mën a faj xale bi mu génn hôpital. Dara pano la am, suro sax mënu ko ko woon jëndal. Ba nii ma sonn ci doom ji, sonn ci doom ji, man rek maa ci doon nekk di bëcc bëcc. Xale bi mujjee ñàkk ba xanam, mu jël ñaar ñu góor ñu yóbbu. Te ba mu leen yóbbu, maa leen yoroon ay at fii di leen dundal, lu ne leen ko def. Mu xëy un bon jour rek, guddi rek, indil ma fi scandale boo xam ne da leen yóbbu. Xëy rek ne da leen yóbbu, mu ne ma bàyyi mu dem. Ci laa bàyyi mu yóbbu xale yi. Ba nii xaw ma ci xale yi ci lu ñu nekk, xaw ma ko. Sonal na ma trop sama dund. Man sama nijaay bu bokk ak sama yaay ndey baay moo ma may woon, moom mi ngi si kër gi. Mais sama nijaay boobu dafa wax guddi wax bëccëg, Yàlla moo ko bindee mu nekk nit ku lewet. Wax na ba sonn, mënulu ko dara. Sama nijaay lu mu ci mën def na ko. Sama mag bu jigéen bi, kii sama taawu yaay, biñ ne suba la ñuy um koor, mu ne ma jox ma numéro, ma jox ko numéro. Sama mag bu jigéen bi woo ko di ko saraxu bay jooy, ne ko kii bu ko toroxal, jigéen la, xale la, te nga kaa dimbali te Yàlla rek tax nga bàyyi ko. Mu ne du ko bàyyi tey, du ko bàyyi ëllëg. Sama mag bi wax bu sonn, mujj gi sama mag bi ne ma bàyyi ko te Yàlla tax, bàyyi ko Yàlla, bu ko woowati téléphone. Amul lu ma njëriñ, ne na du ma bàyyi. Doo ma bàyyi, fan nga teg doo ma bàyyi? Mu ne duma la bàyyee tey nga am jëkkër, ndax xam na ni kenn gënu ma. Léegi ba nga xamee ni kenn gënu ma, nga téye ma. Dama bëgg mu bàyyi ma ngir Yàlla ak yonent bi.
Yéeme na de.
Lii moom mooy dafa kalaame moom.
Yéeme de def na ko.
Yaa kalaame de.
Ñu ngi noonu de. Na ko dimbali ba ko nag.
Ma newoon naa leen moom mii moo fa téye boppam. Fii dara amatu fi.
Ah, dara amu fa moom.
Ma ne ko fii dara amatu fa.
Dara amatu fi.
Téye boppam te gis nga am na benn ñuy liggéey ci ay kii boroom xam-xam ñuy liggéey ci hôpital yi. Am na ko ma sax ne ma. Nañuy moytu di tàngal xolu jigéen bu ëmbee. Parce que xale yu bari ñi ngi juddu ay feebar feeñ ci ñoom. Coono bu seen yaay doon daj jamono ji mu leen ëmbee mooy jur loolu. Neew ma doomam bi mu wax ne dafa faatu, amoon drépano, dafa faatu que ci loolu la jóge de, waxuma loolu de. Mais ngay jigéen ëmb ni mu diisee, nga nekk ci naqar, jooy guddeeg bëccëg, xol bu jeex, lu ne stress ala kuliyal, boo wasinee day yàgg rek, waaye doom ji du ñàkk luñ ciy gis. Loo xamante ne ji yow sa ëmb, nit ku ëmb dafa war a nekk ci tranquillité.
Njaay, jigéen ñi ngi fi ëmb. Jëkk di laaj jëkkër lu mu demee hôpital, du ko jox dara. Day dox dem, dox ñëw. Wala mu dem mu jaar ca yaayam, yaayam jox ko 100 mu dem.
Xam nga lu ma jaaxal ci jigéen ñooñu?
Waaw.
Mooy bu ñuy wasin di ëmbaat.
Ah.
Mais loolu ma jaaxal. Soo xamee ne yow jëkkër, genre jëkkër yooyu nga am.
Loolu man moo ma jaaxal ci ñoom. Dañuy nekk ci benn ëmb. Mu metti lool, ñu daj ca loolu, lu ne daj ko ca. Bu ñuy wasin di biiraat.
Naan damaa neef.
Man de Ndiaye, du ñàkk nga liggéey ci hôpital xanaa.
Ah non, doo lay dama Di Dama amuk seetlu rek, dama amuk seetlu rek.
Sage-femme nga. Ah waaw, nan nga def?
Xanaa Njaay sage-femme nga.
Waaw, massage homme. Non mais kii dina ma rey.
Dama amuk seetlu rek.
Daa wax dëgg wér péng nag, dafa am ñoo xam ni ñi nga xam ni ëmb day gën a metti ci ñoom.
Waaw.
Ñoom la ëmb gën a yomb.
Waaw.
Te waaw, loolu seetlu naa ko.
C'est que déedéet, naka ngay xamee jëkkër joo xam ne wóor na ni soo ëmbee paracétamol du la ko jëndal, ngay ëmb lànkal bul ëmb, looy ëmbee koo xam ne soo ëmbee du la jënd pour nga dem maanaam toppatoo sa dara sa santé.
Doom, un enfant, c'est du temps, c'est de l'argent.
Dëgg la de, doom ak a cher.
Ñaar yooyu moom, lu mu bon bon, war ngaa am jot goo ko téye, war ngaa mus tuut soo ko yore.
Man de
Dañuy def ci ñu xel loolu bala ñuy dajale fii ak njaboot di lor suñu bopp, di lor suñu doom. Femme bii nag, li ko jaaxal ba tax mu indi ko fii mooy su amee jëkkër na dem sëy. Na dugg ci góor gu mat.
Mais guñ ko baat de.
Ah.
Mais guñ ko baat de.
Dafay amati. Na dugg ci góor gu mat goo xam ne bu ko jëkkëram attaqué, góor gi dina ko mën a défendre.
Njaay de, man de saa
Mais fii moom aba du ci yoon, du ci diine, sëy amatu fa.
Njaay de, man de su ma doonoon jigéen.
Fii ndaw jigéen ju pànk kon.
Dinaa xool du ko ku ne laay dugg de.
Ah waaw.
C'est que jigéen ñi ñu war a xool ci góor yi ñuy dugg. Góor goo xam ne su la ëmbalee doo la jox garab foo demee, mais loolu seetal ma loolu, du faalewu la, toppatoowu la ba nga am doom mu ñëw taxaw naan sama doom, wala nga am doom ba ñu ngénte la muy doog a ñëw taxaw.
Doy na war de baan.
Loolu dafa yéeme.
Ñu dem ci beneen.
Jigéen ñi
Ah, balaa ñu dem ci beneen, gis nga baan dafay waxoon wax ju fort. Dafa am ñaari xale yu ñu fi faatoon. Ñuy teg wax ji naan ñu leen faat ak ñooñu papa ji day xaroog yooyu. Baan lii daan ma koy wax ci suuf, ma ne ko baan loolu mënul nekk. Parce que papa ji mu bëgg xaru nga ne kii buñ ko toppee ba seet papa ji du ci génn. Ma dégg démb, xaw ma barki démb, dañoo jël papa ji yóbbu.
Yóbbu, dañoo yóbbu analyse Du loolu, du enquête bi sax, c'est que dafa am gi nga mbir su amee cëfër cëfër coow su amee neel tekk xool, soo xoolee di nga xam mbir mi fan la.
Da ngaa xamoon enquête bi.
Yow la yow ñuy rey say doom ngay jéem a xaru, looy xaru? Say doom la ñu rey nga xaru pour lan? Lan ngay xaru? Yow dañoo rendi say doom, yow nga ne da ngay jàmp sa bopp ay paaka pour lan? Nit ñi nañ poser question pour lan? Yaay ji nga xam ne moo ko ëmboon jur ko jur gu metti sax jamul boppam ay paaka. Def nañ enquête, def ay pré, xam nga tey ji suñ jàpp, soo jàppee ni di ko rend di nga am ay kii yi nii kon mu tuddati empreinte yi ci du ci des. Gars yi police scientifique bi dañoo doy waar, empreinte yooyu la ñu jël def ci ay analyse génne, dañuy xam kan la, dañuy xam kan la mbir mi.
Mais lu mu ci mën di doon rek nañu ci tey.
Ah, nañ ci tey.
Il faut pas l'envoyer trop vite parce que ak lu mu ci mën di doon. Dana may jaaxal lool, néew ma defu ko de. Mais lu tax mu def ko? Def bi moom, bu dee moo ko def moom warul. Nit mënul tim say doom, ñaari doom ay xale yu ndaw ne leen deqati leen di xel mënu ko nangu.
Mais le pourquoi.
Le pourquoi.
Très important.
Kii moom daa bëgg a maye doom moom.
Góor la wala jigéen?
Semaine passée laa leen ko fi bëggoon indi. Passeport daje na ak moom, interviewé nañ ko, topp nañ ko ba laaj ko ci ñaata weer nga toll, mu ni 9 mois dafa dañ ko ëmbal.
Ah, ku jigéen la.
Voilà, seen dëkk lañ ko ëmbale, mu daw ñëw Ndakaaru di liggéey, biir ba nag mat nañ 9 weer. Semaine passée lañ ko bëggoon a teg, man demuñu war koo tegaat, man leen nañ bàyyi ba suba faaf mu am doom bii.
Ah, wasin na.
Wasin na, kenn xamul ni dafa ëmb, benn mbokkam yëgu ko, benn jegenaal yi yëgu ko. Woo nañu nag ni doom ji bëgguma koo sàkkal pexe te mënuma koo yor. Fi mu nii mi ngi ci benn bërëb, am na doom bii. Doom ju jigéen.
Démb la doom.
Démb.
Jigéen.
Waaw, nee na nag daa bëgg nit ku ñëw ci sutura mu jox la doom ji ci sutura te dem yoonam ci sutura. Loolu da la wax. Loolu la wax de. Bii ci guddi sax am naa ko ma woo ko soxla yii, man koo xale war xale bi ngeen waxtaan xool noo leen def wu rek la ay.
Moom wax na moom jëm boppam.
Moom koy déglu ko Njaay.
Da nga ëmb te mun loo yore xale bi, lan moo tax mun loo ko yore?
Amu moyen boo xam ne ni mën naa ko yor te bëgguma kaa wax sama yaay tamit. Damay liggéey.
Liggéey?
Liggéey kii laa liggéey jànk.
D'accord, léegi yow ëmb nga.
9 mois.
Yaay, ndax yaa ngi dem hôpital, yaa ngi suivre sa bopp, ndax ñu ngi lay xool wala yooyu noonu?
Déedéet, dem hôpital.
D'accord, sa ay mbokk ak kii lan la ñu wax ci ëmb bi ak yooyu noonu, ak ki nga xam ne moom moo la ëmbal aussi, lan la wax?
Sama ay mbokk yegguñ ko. Ki ma ëmbal moom dama kaa wax carrément ne du moom, dafa bañ.
D'accord, ñu ngi nekk fii, xanaa xamuñu da nga ëmb wala yooyu noonu?
Ñu ma nekk fii xamuñ ko, xanaa keroog lañu ci commencé di wax. Loolu moo tax ma ñëw fii, ndax bëgguma nekk fa instant yi Ñu ngi commencé dute daal. Nekk bi ma nekk foofu daal, instant yi dama kii daal, daf ma sonal ndax duñ commencé dem ba dute, damay xat foofu daal, mënatuma faa nekk instant bi. Dama bëgg rek ku ma jàppale, ku mën a yor doom bi rek. Loolu instant yi loolu rek laa bëgg. Waaw, ku mën a jàppale rek ba mu am doom rek, mu jël doom bi, loolu rek laa bëgg instant bi. Xam naa loolu ba musuma dégg, musuma am doom.
Mi ngi noonu Ndiaye, am na doom biig, doom bu jigéen, mi ngi ci benn bërëb. Démb yebal nañ fa Matar, mi ngi ko doon ci guddi mu après ñi ngi ko doon suivre daal, mucc na ci jàmm ak salaam. Doom bu jigéen bi nag moom nee na da ko bëgg a joxe ndax munu ko yor, amul ay moyens yor ko. Maanaam fi mu ne nii amul benn mbokkam bu wan naa ne ndox ni kii ëmb na.
D'accord, mais na ko yóbbu ci internat yi.
Waaw, man daal dama ne woon kii centre Gindi daal laa bëggoon woo ñu jox leen ko, ñu xool ni ñu koy def.
Na leen ko jox. Sénégal xëy na am na fi jigéen ñoo xam ne yàkkamti nañu am doom.
Waaw.
Buñ gisee dinañ ko téye. Wasu ci yàq. Ay bu dee 100 jigéen ñoo soxla doom, kenn ci mel noonu. Kenn nga ciy jox doom joo jurul. Mu waslu ci yàq. Yor ko ba mu gënal ko doom joo xam ne Moo ko jur.
moo ko jur.
Loolu kenn la ci 10. Ñi des yépp.
Soo leen joxee doom jun jurul.
La leen tax ñuy wut xale, bis buñ ko amee. Pare nañu ci.
Dañ koy sàggane.
Tey kis ku ciy sëy amul doom. Jël doom adopté ko, bis bu ko Yàlla joxee doom mu sàggane ki mu adopté. Amul sax ma dem te ñëw. Amul sax ma dem te ñëw. Bis bu nekkee ci sëy bëgg ca doom, bis bu jugee ci sëy ba sàggane doom ca. Tax nañ ko yóbbul loolu mooy différence ak tubaab yi. Bala ñuy dugg ci dara dañ koy seet, mais buñ ci xasee bu dugg dañ cee dem ba jeex. Na ko jël yóbbu ko ci internat yi, ñu seet nuñ ko mën a yor, wala boog Yàlla dimbale ko par chance.
Mu dal ci ku baax.
Ku baax ku xamante ni Yàllaa ko tax di def.
Njaay.
Moo tax nag dañoo war a bàyyi xel internat yi de, war leen a dimbali.
Njaay.
Waaw, ñoom man loolu jaaxal na ma aussi, c'est-à-dire internat yi ak centre yi, comme bon bëgguma tudd Gindi, mais comme moom lañ fi xam nañ ko tudd. Ñi nga xamante ne ji bu ñu jëlee xale fa lañ leen di daw yóbbu. Il faut que ñu leen di Parce que xam nga jëlee xale ci mbedd yóbbu ko foo xam ne mbedd maa gënoon ci moom.
dimbali. Leen dimbali bu baax.
Du fa toog.
Bi yor xale dafa metti.
Ko jël yóbbul ko jox ko Ndeye Salibo.
Kuma ci kan?
Ministre de la femme.
Yor xale dafa
jox ko su ma ko joxee kay dina am
fu département mi ba tey. Ba tey ba tey.
Waaw.
Ba tey. Ba tey moom
ma waxati.
Waxati.
Alerteeti ñu ni dof bi waxati na. Xam nga waxoon naa fi ñu doon trayandi jeunes yi ci wàllu genre société yooyu. Dajale société jeunes yi di leen nax. Léegi fi mu nii ak corona gi nii ni am na leneen lu bees lu génn. Génn na ba bitim réew, ba dugg ci dëkk ba tag dugg na Dakar, Saint-Louis, Kaolack, Touba, fu ne. Am na lu jigéen ñaa ngi may dégg, am na lu naan coffret.
Coffret, waaw, mel dégg naa ko de.
Coffret dañuy ubbi groupe WhatsApp tudde ko coffret. Ñun lu mel ni genre natt la. Ñii natt kenn xamul sa morom, ñii nga Tamba, ñii nga Kédé Kirira, ñii nga France, ñi tasaaroo nekk ci groupe WhatsApp bi naan dañuy natt ay 20 000 20 000 ay kii kii, da ngay dugal ñaari nit comme la xew rek, dugal fii ñaari nit, dugal fii ñaari nit soo bëggee teggi. Am na beneen bu ñuy wax Crowd1. Waaw, boo xam ne moom da ngay gis am na benn vidéo bu circulé, benn femme sénégalaise bu ci nekk di expliquer.
Waaw, man moom fu ma ne.
Moytu leen. Sénégalais yi, moytu leen, bu leen dégg ay da ngay tegg yu kenn xamul. Fi mu nii mbir mi mi ngi lëmbee dëkk bi, mais xoolal mi ngi lëmbee ku ci xoolal leen naan waa ji affaire bi naan ku ci nekkul saa ngi ci ku ci nekkul bu kenn ne waxuñu leen ko woon, déglu leen ñii.
Kii day liggéey la rek moom mii ngeen di gis ne 14 jours am mooy doog a mat ci Crowd1 te retiré na ci 500 euros. Waaw, 500 euros retiré na ko ci 14 jours am lay mooy doog a mat 14 jours 500 euros moom te seede la ci. Donc kon loolu nag moom wane na aw yoon. Képp ko naan lii ak laa di dugg ci ba pare di am ñu nekk ci biti di la yàqal sa dox bi nga war a dox, ñu ngi lay xañ xaalis. Loolu moom na nga ko xam, ñu ngi lay xañ xaalis de, ndax moment boobu boo fa bàyyi woon kooku nga xam ni moom dalay tardeel te du dem fenn, nga bàyyi ko fa dem ci keneen koo xam ni pare na pour liggéey, pare na pour engager wu, pare na pour investir, nga ànd ak moom liggéey jariñu. Yàgg-yàgg moom mooy ñëwaat, jaru sax nga koy waxaat dara, moom mooy ñëwaat sa waay seen affaire yi mel na ni am na solo de, man dama ko dafa leerutoon sama bopp, lii kat nangam, lii kat ndekete nangam ak nangam, li ma ci doon xalaat lii jéem maa dugal, te foofa day fekk bay wéy mbuus wala boog mën naa sax dem ba jafe. Waaw, moom mi 14 jours 500 euros, loolu du ay caaxaan moo koy moom du ay caaxaan daal. Loolu kon na ci ñëpp tiré ay leçon, xam ni yëf yi liggéey kese la, dafa dugg soobu def ay pareem, xam nga, waaw, am li mi am.
Ci biir 14 jours yàgg ko ci 14 jours, boo amee 500 euros, kooku boo ci liggéeyee 3 weer, loo bëgg a réaliser mën nga ko réaliser. Donc kon moom exemple la ci yëf yi quoi. Kàddu yu témoin yooyu mënuma ko woon ñàkk a dugal parce que waaw, c'est important daal.
Léegi nag dañoo changé système bi fii ci Touba ba tey, def ko ay teg. Jigéen ñi leen jël na leen da ngeen di teg, boo tegee 2500 di nga teggi 30 nangam mille lañ leen wax, waaye pour nga teggi faaw da ngay dugal ñaari nit. Noonu lañ koy defee. Léegi système bi leen changé, def ko ay teg, lépp ay nax la. Yow nag yàgg nga kaa wax, man moom mi faral wax waa ji ne ko man damay déglu xalaas. Bu ma nekkee sama classe di jàngale sax, casque yi sama nopp lay nekk, may déglu xalaas, du ma ko tardé. Moo tax yii yëpp daanaka yaakaar naa duñ ma ko gaaw a def.
Oui, salaamaaleykum waa groupe bi, ñoo ngi leen di siyaare waat baax a baax. Crowd One Touba ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare membre yëpp. Way di wax ni waaw, ñoo ngi dalal gan ñi nga xam ne ñoo ngi doog a dugg ci groupe bi, nekk ay nouveau membre. Waaw, di leen wax ni mi ngi nii liggéey rek. Waaw, amutu sar. Gis ngeen jant bi demagul fenn. Sama compte principal mi ngi noonu am 258 euros. Loolu 170 000 CFA la yu teg weccet, 170 000 CFA yu teg weccet. Defe naa journée yooyu moom, defe naa bariwul ci business yoo ko mën a amee fu mu toll nii. Ay journée 200 000, journée 150 000 jëm kaw, bariwul business yoo ko mën a amee quoi. Kon gars yi, affaire bi amul saar. Pare ne dugal ci suñu mbokk, suñu xarit, xam nga, suñu dëkkandoo, ñun ñëpp ñu maase di am, ñun ñëpp nañ maase di am. Mun naa ni toog di xaar 3 mois sax perte sa temps dëgg la. Waaw, wax dëgg yàlla, ndax mën ngaa am ci biir 3 mois loo xamante si nii, wax dëgg fa yàlla, bariwul ci business yoo, ndax ni ma la ko waxee rek, lii mën naa ko retirer léegi def sama poste. Te nag jant bi soowagul de, fii ak jant bi soo mën naa ëpp lii, mën naa ko capturer waat dugalaat ko, ndax am na ay achat yoo xam ne ñu ngi war a valider. Ñii xam naa leen, ñii xaw ma leen, mais l'essentiel mën naa ëpp lii. Kon donc na gaa yi gën a waaw, gën a waar daal, bañ a tàyyi, bañ a découragé, bañ a sonn, bañ a xama mooy loolu. Ñoo ngi siyaare ñëpp.
Léegi lii nii ay arnaque la.
Yu mag a mag a mag a mag a mag. Man nag man dof bi nag maa waxati. Xam nga li may daan wax, samay wax jalu muus la. Ñu bari dinañ fi ñëw yuuxu ni lii nii arnaqué nañ leen ci bu leer a leer a leer a leer. Te Njaay, li ci gën a garaaw, seen ñoom dañoo ubbi ay groupe WhatsApp yoo xam ne ay nit yu bare ngi ci. Man ci groupe WhatsApp yu ci bari, lu mat cinq groupe WhatsApp, man maa nga ci biir, te ñoom xamuñu ni maa ngi ci biir. Am na ci yeneen groupe WhatsApp yoo xam ne dugal naa ca passe-partout, ñoo ngi ci biir, ñoo ngi leen di déglu li ñuy wax lépp, ñoo ngi koy dégg. Maanaam tey ji su commencement bi ay dix ñu njëkk ñi mën nañoo teggi mu normal, nga ma woon ni Aba teggi naa, dugal Aba, Aba nekk fay dunde yaakaar gi nga bis bu leen di dóor. Maanaam ñi nekk ci groupe bi xamante wuñu.
Xam naa li nga wax.
Te fu ne leen nekk ci àdduna bi. Am na ci beneen boo xam ne nag xaw ma crowd, xaw ma crowd wan la, xaw ma beneen la façon bu génn ci comme ñee doomi ñële ñu ñee ñama daan dóori xeer daaw daaw yi jéeg ñi ñoo ñii seeni meññeem teef la, seeni doom la ak seeni jarbaat.
Bànqaas yooyu lañ jógee.
Ci bànqaas yooyu lañ jógee.
Loolu leer na. Bu subaa waxtu yi dab nañu, bu subaa ñu leeral ko.
Nit ñi fi ne nangu ñoo yeew.
Doy na waar de.
Bàyyi leen ñu nelaw rek.
Yeewu leen ngeen bañ.
Doy na waar de.
Gëm naa Macky Sall daal moo mën a toog.
Waaw.
Voilà.
Toog.
Allo président.
Yeewu leen ngeen bañ.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.